Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen dalalaat bu baax ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Histoire Wolof Plus. Sama gars yi, xam naa ne namoon ngeen ma, waaye maa leen raw, waaye nekkoon ci juste ay réglage par rapport li nga xam ne moo jëm ci chaîne bi. Tey nag ma indi leen nga xamante ni mooy histoire bu doy waar boo xamante ni sama abonné moom moo ma contacté sur TikTok, daal di ma koy bindal, parce que pour ñu ko xamul, ñun aussi ñoo ngi TikTok. Dinaa leen mettre lien bi nga xamante ni maanaam moo jëm ci suñu chaîne TikTok pour ngeen dem mën ñu fa suivre. Donc depuis boobu nag, bi ñu defee pause bi, ñu bëri contacté nañu di ñu nettali seen histoire. Bi ma ci gën a marqué nag, moom laa leen njëkk a indil pour ngeen déglu ko, ñu partagé ko, ngeen xam ni comme li ma leen yàgg a wax rek, muy slogan chaîne bi mooy histoire bi ragallu na waaye dina la yee. Donc ki ma ko nettalil actuellement mu ngi États-Unis. Donc Sénégal la nekkoon doon jàngee fii ci école bu ñuy wax Cours Sainte Marie de Hann. Mu contacté nañu comme ni mu leen ko waxee sur TikTok, daal di ñuy partager histoire bi. Voilà, mais gars yi, laataa ñuy dugg ci histoire bi, maa ngi leen ñaan ngeen abonné, like, partager, activer cloche notification bi pour bañ a rater benn su suñuy vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy partager ci chaîne bi. Bu leen fàtte aussi ngeen dem suñu TikTok, ngeen abonné wu foofu, bu ko defee ngeen mën ñu suivre. Donc ki ma ko contacté, bi ma contacté TikTok, moom ma contacté ci turu Yankee, moom mi nga xamante ni moo nekkoon élève nekk fële ca Cours Sainte Marie de Hann. Nee na cette histoire est passée en 1990. Moom mi nga xamante ni moom mooy Yankee, mu nekkoon élève ci école boobu, moom ak ñaari xaritam, kenn ki tudd Déthié, kenn ku tudd Aziz. Mu ne ñoom ñaar époque boobu noonu ñu ngi amoon li nga xam ne mooy 14 ans. Mais nag li ci gën a doy waar mooy ñoom dañ doon tux di ko nëbb. Donc nee na il fumait en cachette, daal di laqatu, parce que dañoo nekkoon internat ci biir école bi nga xam ne mooy Cours Sainte Marie de Hann, parce que ñu ko xam ñëpp xam nañ ne école bi dafa am internat ci biir. Mais puisque ñoom dañ doon tux di ko nëbb, donc niñ daan def mooy dañ daan dem ci yenn endroit yi nga xam ne si kenn nekku fa, ñu daal di fay toog di tux ñoom. Buñ tuxee ba pare daal di ñibbi. Mais dañ ko doon def, di ko def, di ko def, ba benn jour nag mu arrivé leen histoire boo xamante ni loolu moom moo waral tey sax ñu ñëw di leen ko nettali, parce que histoire bi man bi ma ko dégloo, sincèrement daf ma jaxase, parce que xaw ma en réalité loolu nan la mën a demee. Donc yéen tamit, n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires, yéen lan ngeen ci xalaat. Donc mu ngi commencé ni donc un soir, mu ne moom ak xaritam yi, mu ne dañoo lekk ba pare, mais dañoo nekkoon di dem comme par exemple, voilà, benn bâtiment la sax nee na boo xamante ni dafa nekkoon en chantier. Mu ne foofu lañ daan dem di tux seeni cigarette te kenn du leen yëg. Mu ne bu ñu demee foofu noonu, dañ doon taxaw ci buntu bâtiment bi doon tux, xam nga, mais buñ tuxee ba pare rek après daal di ñibbi. Mais jour boobu noonu dañoo tux ba pare, mu ne ki nga xamante ni maanaam moom mooy Aziz, moom mooy Déthié, ngeen baal ma, dafa waxoon ni jour boobu biiram dafay metti, donc mu ne moom dafay ñibbi. Bi mu waxee dafay ñibbi, moom ak Aziz mi nga xam ne ñoom ñoo fa desoon, ñu ne ko waa garaawul, ñun dañuy continuer tox, buñ paree après dinañ la fekk ci kër ga. Ñu ne waa ok, amul benn problème. Moom mi nga xamante ni maanaam moom mooy Yankee ak Aziz, ñoom ñu continuer. Mu ne mais avant qu'on arrive au coin rek, nee na Déthié est revenu. Mu ne ki nga xamante ni maanaam moom moo ñëw, ñoom dañoo jàppoon ne Déthié la. Mais gars yi, fii nag la histoire bi gënee doy waar, ndax ñoom kooku bi muy ñëw, en réalité dafa ñëw ak yaramu Déthié ak kanamu Déthié, mais il était très bizarre. Mais ñoom après la ñu doog a xam lan mooy xew. Du ma leen ko waxagum léegi, mais gars yi, affaire bu doy waar. Mu ne ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ Déthié mu ngi ñëw, mu ne ñu taal seen cigarette. Déthié lui moom cette nuit n'a pas fumé. Bi mu ñëwee tuxul, dafa ñëw rek dugg directement ci biir bâtiment bi, chantier yi, loo xam ne moom Déthié ak moom Aziz ak Yankee musuñu ko def. Mais Déthié jour boobu noonu mi nga xam ne dafa waxoon biiram dafay métti, quelque temps mu dëppaat. Bi mu ñëwee daf leen romb rek dugg ci bâtiment yi. Mu ne y avait pas de lumière, amul benn lumière boo xamante ni mu ngi doon tàkk ci bâtiment bi, ndax bâtiment bu yàqu la woon. Mu ne bi ñu yéegee rek, on l'a appelé, ni ko: "Déthié, tu fais quoi là?" Xam nga rek ñoom sama gars yi waa Cours Sainte Marie de Hann, ñoom dañu ñeme tubaab tubaab lu quoi.
Mu ne ko foofu wóorul booy, sàcc la te dafa bëri ay pont, est-ce que doo wàcc? Mu ne mais Déthié ne répondait pas, tontuwu leen. Mais bi ñu toogee ba benn moment, ñu ngi dégg Déthié mu ngi ci biir, mais à un moment c'est comme si dañ ko wax ne ko yëkkatil sa bopp. Moom ki nga xam ne mooy Yanki, mooy ki ma contacté. Mu ne bi mu téenee rek affaire bi, bâtiment bi nekkoon na bâtiment R+1. Mu ne dès que je lève la tête, je vois une silhouette, maanaam benn jëmm la boo xamante ni dafa nekk dans le noir. Comme par exemple bu ñu ko mënee wax mooy boo gisee ku nekk ci benn lëndëm, da ngay gis ni lii taxaw nit la, mais yow doo xam lan la, mais xam ni nga ne daal lii silhouette la, benn genre jëmm bu taxaw la. Mu ne mais mu ngi noir ba pare mu ngi jonkon. Mu ne gisul kanamam waaye mu ngi jonkan rek. Mu ne moment boobu noonu, puisque ñoom ay xale lañu woon, bon, il s'est dit: bon Déthié, xam nga rek naan ko booy arrête tes blagues, mais Déthié looy def nii gain, wàccal foofu nga nekk, da ngay daanu de. Même Aziz lui disait booy wàccal, c'est dangereux. Mais li ki nga xamante ni maanaam mooy Déthié moom faalewu leen. En réalité il bougeait pas, silhouette bi yëngatuwul, deful dara, parce que ñoom jàpp nañ ne ki ñuy waxal Déthié la, mais en réalité c'est pas Déthié. Gannaaw bi ñu continuer, gars yi di insister naan ko Déthié wàccal foofu, Déthié rondul. Mu ne ci noonu nag la commencé di sentir ay affaire seen yaram ñoom ñaar, mais ñoom ñaar waxuñ. Bi mu defee noonu nag ba si yàgg, moom mi nga xam ne mooy Yanki mu décidé ne dafay jël xeer bi sànni ko pour tooñ ak ki nga xamante ni maanaam moom mooy Déthié. Mais bi mu ko sànniwee xeer bi rek, affaire bi dafa jóg taxaw. Mais bi mu jógee taxaw, sama gars yi, dafa am ay karaw yu gudd li nga xamante ni maanaam moom lañ gis, yaakaaroon ko ki nga xam ne moom mooy Déthié, dafa jóg taxaw am karaw yu gudd, très long jusqu'à s'allonger. Mu ne bi may nettali lii ci biir texte bi mu ko bindal, mu ngi ne moom bi ma koy nettali sax yaram mu ngi dawaat, te actuellement mu ngi États-Unis. Moom ki ma koy nettali, moom Yanki, nee na bi mu may nettali lii, yaramam sax dafa commencé daw ba mu commencé di jooy. Mu ne bi ñu gisee loolu, ñoom en réalité mënuñ décrire li ñu gis lan la. Mu ngi jug taxaw, mais bi mu taxawee mu ngi ñuul kooku ba pare am karaw bu gudd. Nee na noonu rek moom ak Aziz rek ñu daw. Xam nga, mu ne ñoom ñaar ñu daw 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 vitesse dugg ci seen dortoir yi. Ok, bi ñu yegsee ci dortoir yi, moom ak Aziz ñu daal di tëdd ci dortoir yi, daal di feebar. Nee na ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doon xoolante xoolante boo xamante ni dañoo tiit, choqué carrément, xamuñ liñ gis lan la, mënuñ la décrire exactement li ñu gis lan la. Mais ci noonu, sama gars yi, ci li ñu toogee ay jours daal di feebar, ki nga xamante ni maanaam mooy Yanki, mooy sama abonné bi, ak ki nga xam ne mooy Aziz di xaritam bi. Bi nga xamante ni nag feebar bi commencé na leen jàpp, après ci la ñu wax ne dañ koy daal di expliquer seen maître d'internat bi. Mu ne kooku qui était présent nous a dit: vous êtes malade, fii ay rab kase moo fi nekk. Maanaam bi ñu nettali seen problème yi nga xamante ni maanaam dañ ko nettali seen maître d'internat bi, daf leen wax ne yéen da ngeen a dof, yéen fii ay rab rek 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 ñoo fi nekk, te da ngeen a am sens sax, ndax kooku bi mu leen gisee rab boobu mënoo la leen def leneen lu gën a garaaw, waaye sant leen Yàlla gannaaw ba ngeen muccee ci loolu ba dara dalu leen. Sama gars yi, lii nag da leen jàngal ni maanaam sa waay dëkk bi ñun rek nekkuñu fi quoi, te histoire bi yemul foofu. Dinaa leen gën a nettali li gën a doy waar, mais jàpp leen ni ngeen nañu moytuwaat bu baax, ndax Yàlla ñun sàkkuñu ñun kese, te àdduna bi dañ fi nekk ak suñuy nit ak suñu moroomu nit, ba pare ñeneen ñi nga xam ne nekkuñu nit, te ñooñu tamit buñ leen tooñee wala ñuy dem ci seeni bërëb yoo xam ne foofu la ñuy nekk, leneen mën nañu fa fekk. Donc nañu moytu bu baax. Mais li ci gën a garaaw, comme li ma leen doon wax sànq, depuis boobu noonu la sama ñaari xarit yi nga xamante ni, parce que léegi sax def naa leen xarit, mooy ki nga xamante ni mooy Aziz Yanki ak ki nga xam ne mooy Déthié, mooy ki ñu yaakaaroon ni moom moo dugg ci bâtiment bi, ba finalement ñu xam ne que ni kooku doon ñëw romboon leen, ñu yaakaar ko Déthié, nekkul Déthié. Jour boobu la ñu bàyyi tux. Xam naa ni nag dina xaw a doy waar, waaye histoire bi, comme ni ma ko woon waxee, ragalu na, waaye yee nañu, ndax yee na suñu xarit yi nga xamante ni mooy Yanki, Aziz ak Déthié ba keroog bi ñu gisee li nga xam ne moom mooy li ñu gis, ba foofu lañ jaare daal di bàyyi li nga xam ne moom mooy tux. Léegi nag les années ont passé, ah gars yi, ba 2025 ñoom ñaar ak ki nga xamante mooy Aziz ak Déthié ak ki nga xam ne mooy Yankee dañoo daje waatoon Facebook doon waxtaan, parce que comme ni ma leen ko waxee, ñoom ñëpp actuellement nekkuñu fi. Mu ne biñ doon nettaliwaat histoire bi pour confirmer ne ñoom ñaar niñ doon nekk, li ñu gisoon noonu du ay gént, ñoom ñaar ñoo ko gisandoo. Aziz, il a confirmé la même histoire, maanaam ki nga xam ne mooy xaritam bi, ñoom ñaar ñu bokkoon gis benn affaire bi. En réalité, bi ñu waxtaanee, dañoo gis ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokk même chose bu ñu gis. Donc sama gars yi, lii laa leen indi woon ci histoire. J'espère que ni neex na leen, j'espère que aussi histoire bi yee na leen. Di remercier aussi suñu abonné bi nga xamante ni partagé nañu histoire am. Képp koo xam ne am nga histoire boo ñu partagé, n'hésitez pas, contacter leen ñu. Ñu ngi def suñu mail ak suñu compte li nga xam ne mooy TikTok ci description bi wala ci suñu bio. Mën ngeen ñu fa envoyé bépp li nga xamante ni mooy seen histoire. Bu ko jëree sax ñu jox leen suñu numéro, ngeen vocal ñu histoire bu nekkee ne dooy jafe pour ngeen bind ko. Donc kontaan nañ du baax sama gars yi, di jégluwaat ci raar bi, waaye léegi ñëwaat nañu di leen nettali histoire yi gën a neex. Jaa ngeen jëf sama gars yi.